سلام قولا من رب رحيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu, mbokk yi soppee Seydina Alassane Salam. Ginnaaw bi bisub sëriñ bi jàllee, tey jii di dimanche le 21 novembre 2021, ñu wéyal suñu liggéey jëm ci Seydina Alassane Salam, dëgg suñu tànk yu dëgër, dox ci yitey Seydina Alassane Salam, dem ci liggéey bii di liggéey bu mu gërëm, di liggéey boo xamante ne mooy jantub jamono, ngir waxtaanee jaar-jaaram, ngir gindi nit ñi ci ragal Yàlla ak jaamu ko ak topp ko. Tey ji dimanche 21 novembre, ñëw fii ci Njaareem, quartier Kër Baye Laay, seet ci Serigne Cheikh Thiam, ànd ak Serigne Mouhamadou Seck, doomu xolu Seydina Alassane Salam, Serigne waxaloon ko ko boppam, ak Serigne Moussa Faye di soppeb Seydina Alassane Salam, ñëw fii Cheikh Thiam di ko laaj ci li mu xam ci Seydina Alassane Salam. Seen mbokk Adama Salam, bismillah.
Maam Assane day wax dëgg Yàlla, bu fekkee Yàlla dëgg la bëgg.
Waaw.
Ku jamonoonte ak moom tuuti.
Waaw.
Ah, da nga ci xam dara. Ndax moom masaan taseeg yoon yi ci yoon sax day. Te yoon wee nga nar ca am benn gàllankoor. Dana téye sab loxo nii di waxtaan ak yow, di waxtaan ak yow, di waxtaan ak yow ba nga xam ne weesu nga gàllankoor booba. Su ko defee mu bala, boo xelloo nag da ngay teggi jaar neneen, boo xelluwul nag boo jaaree foofa mën ngaa taseeg lam la doon tere. Waaw. Loolee moom ku ko xam ku ne xam nga ko ci moom. Ñun ñi sax dañ koo xamoon ci moom ba nga xam ne comme ci taseeg bu la téyee tamit doo baj baji, doo def dara, da ngay ànd ak moom rek ba moom lay bàyyi. Waaw, loolee moom ñun dund nañ ko ci moom ba tàyyi. Waaw, bu mësaan ñëw suñ place bee tamit, wax dëgg Yàlla, duñ wax, duñ def dara, dañ koy déglu rek.
Ci marché bi.
Waaw, ci marché bi da daan ñëw foofu ci Mambay wala réem woon. Am na bis boo xam ne dafa dikk, naaj wu tàng jër la yëgsi. Ba mu ñëwee daal di laaj njox ko, mu daal di galaxndiku sëlmu ci li ci des, mu jox ñu ko ñu barkeelu ñun ñëpp. Mambay daal di naan jox ñu ñu barkeelu. Mu daal ne Mambay, sëñ Bay, mu ne ko ah, mu ne ko sëñ ma njoon laay, ndax am na fi taalibe? Mu ne ko ah, mbeng mii ci biir marché bi de ab taalibe kooka da doon jaay légume. Ab taalibe mu ne ko ah, bu mënee jege ji fee dana fa jege ji, ndax de sëñ ma njoon laay de malaayika yaa ngi nii di wax ne xatmaata.
Est-ce que
Daal ne da ngeen a ñàkkuk dégg rek da, waaye kon ngeen dégg ko.
Est-ce que
Maam Bay ne ko ah, ñun de dégguñu ko salaam. Mu ne ko ah, faatu na de.
Est-ce que
Ca suba sa lañ ko tàggee. Ba ñu xëyee lañ ko tàggee.
Est-ce que
Waaw, ah, loolee dund naa ko, fekkee naa ko, kenn nit luguma ko. Am na bisit sama góor gu ñu nekkaloon gu ñuy wax Njaw Soxna. Góor googu da daan ëw noonu ci mburungal mi la daan ëwee. Yàlla def mu toog fa nii ba góor gi nuyu ñëw, ba ñëpp nuyoo, góor gi Njaw Soxna moom nuyoo ba noppi, mu daal ne Maam Mbay wax ku mu saraxe 7 kilo dugub, 7 kilo dugub ak tàndarma, kilo tàndarma, ndax aw fanam jeex na.
Fanam jeex na.
Aw fanam jeex na.
Est-ce que
7 kilo dugub yooya 7 fan la donc ko saraxee. Teguñu ci ay fan daanaka daal, xanaa 7 fan ci la war a toll mu faatu.
Est-ce que
Waaw, ah, am na bisit sama borom dogal ñu sama baay ki nga xam ne moo ma jur, sama baay Njaay Caam ki ma jur, Yàlla def benn wëllëreem jógee Kër Sayar ku ñuy wax Babacar Ngom, ñëw fi yendu sil ko. Yàlla dogal maam Asan dikk fa. Ba mu ñëwee ñëpp daal di jóg siyaare ko, moom baaba maam Babacar moom mu daal di koy siyaare ba toogaat. Mu ne ko sëñ bi kaay. Mu ñëw, mu ne ko noo tudd? Mu ne ko de Babacar Ngom laa tudd. Mu ne ko Babacar Ngom nga tudd? Mu ne ko ah. Mu ne ko amoo woon mbokk mu doon wax diw? Mu ne tekk ba mu yàgg, mu ne ko ah, amoon naa ko de, waaye kooku de ba muy faatu yàgg na, man booba de ndaw laa daanaka. Mu ne ko lu ngeen bokk? Mu ne ko sama nijaaya. Mu ne ko sa nijaay? Mu ne ko ah. Mu ne ko lu mu daan liggéey? Mu ne ko daana bay, daana sàmm. Aleykum salaam. Mu ne ko ak lan? Mu ne ko daana ñaanit. Mu ne ko daana ñaan. Mu ne ko ah. Mu ne ko lu ëppoon ci ñaanam? Mu ne ko daana faj ku yor ay rab, daana dindi ku ñu takk xala. Mu ne ko daaw takk xala? Mu ne tekk ba mu yàgg, mu ne ko ah, Waaw, nee nañ daana takk xala de. Mu ne ko waaw kay. Mu daal ne ko takk xala googu mu daan takk xala nag moo tax ba mu faatoo ba nëgg ni ñu ngi koy bugal. Daal ne ko sëy bu nit mësa war a sëy, doom war caa sosu, doom joojee mu tax sosuwut, maanaam doom joojee jaani safara lañ koy soppi. Jaan ju ci nekk dana am 100 bopp, bopp bu nekk dana am 100 gémmiñ, te bañ faatoo ba nëgg ba mu faatoo ba nëgg ñu ngi koy màtt. Maam Babacar Ngom daal di jàpp gémmiñ ga, ñëpp ñu jaaxle ci jooja wax ndax réye. Mu daal ne ko mën naa dañ de. Mu ne ko nu muy dañe? Mu ne ko boo amee nagu tuuragul deret wala wu tuuragul deret, nga rey ko sa ëtt ba, saraxe ko ba mu jeex takk takk takk, lu dul deret ja doo ko suul ca ëtt ba, dara du ca des, danañ ko jéggal. Mu ne ko bu neexee Yàlla bu ma demee danaa ko def de. Waaye bañ ci tegee ay fan la dikk daal ne sama baay sa wëllëre wa la mu waxoon def na ko, ndaxte nijaayam am nañ jéggal bi. Waaw. Ah, gannaaw loolee sama baay mii ba mu tolloo ci di tawataka di fi yëf, mu dikk fa daal di woo Maam Mbay, mu ñëw, mu ne ko na saraxe 7 kilo yi dugub ak 7 kilo yi suukar ak 7 kilo yi ceeb. Waaw, ndax aw fanam jeex na. Bam ko defee nag sama baay def na ko. Maam Mbay wax na, Maam Mbay wax ko ne ko, waxu ko sax ne ko sëñ bee ko wax, waaye ne ko def ko rek. Bam ko defee nag dundaat na 7 at moom, waaye ca la yem. Ba mu faatoo tamit Yàlla dogal bañ ko saraxalee ba am ay fan, ba am lu mat weer ak lu topp, mu dikk fi, mu dikk fa. Waaw, ba mu fa dikkee daal ne ana kan mooy doomi sëñ Caam? Maam Mbay ne ko kii de mooy doomam. Mu woo ma, ma ñëw, mu ne ma dafa am kum doon liggéeyal ba desel ko ca lu tolloog 50. Danga koy laaj ci marché bi kum séqaloon, soo ko laajee nga fay ko, ndax loolu rek moo tee mu jot caabi àjjanaam. Ma door a jóg dem ci ñim doon jaayanteel, ñu ay maxtumeeg yooyu. Ma dem ci benn meer bu ñuy wax meer Naar Mbay, laaj ko, mu ne ma sabaay da doon na ma liggéeyal ay maxtume ba mu des fan benn maxtume. Ma ne ko ñaata la? Mu ne ma 50 la doon jar. Ma ne ko waaw kay, loolu moom laa doon topp nag. Mu daal di ne ma, ma daal di ne ko dama la ko bëgg a fay. Mu ne ma bu fekkee moom la de dina jéggi siraat, jéggal naa ko ko. Ma ne ko ah, mu ne ma jéggal naa ko ci xol bu sedd guy. Ba mu dellu see dane Maam Mbay, sëñ Caam de dugg na àjjana, lii de dund naa ko ak moom. Ah, dund naa ak moom, fekke naa itam ca Ndakaaru gee. Boobu moom gisuma ko sax ca booba noona, waaye nag ka nga xam ne moo ànd ak moom, dund ko ak moom, kooka sama maga moo ma yar. Kookee moo ma may sama aawo. Kookee marché 5 la doon liggéeyee. Benn tukulóor bu ñuy wax Alaaji Li, sama borom dogal mu am gan gu jóge Fuuta. Gan nga ba mu ñëwee dane ko ku ñu wax Al Asan Salaam laay laajte. Léegi mu ne ko ah, man de Al Asan Salaam man xawma ko, wante de daanaa dégg de ñu Cerno Joxaane mi ak Moustapha Mbow di ko tudd, xaaral ma laaj ko ko. Ba mu ñëwee laaj ko daal ne ko man dama am gan goo xam ne day laajte ku ñuy wax Al Asan Salaam. Mu ne ko ah, Asan Salaam day am nañ muñ ci xam de, waaye nag moom de njaareem la dëkk. Daal di koy mu ànd ak Ceerno ba egg ci moom, mu laaj ko nu mu melokaanoo, mu wax ko ko. Mu ne ko waa kay kooku laay laajte, nu may def ba gis ko? Mu ne ko ah, njaareem di la dëkk. Moustapha Mbow mii nag yor na doomam, Moo yoroon say salaam, kooku moo yoroon say. Léegi mu ne ko xam naa bu ñu waxtaanee ak moom, bu la mënee yóbbu njaareem dina la fa yóbbu. Yàlla def Ceerno wàcc wax ko Moustapha. Léegi mu ne ko kon bu subaa xam naa ñu danañ fexe gisante ak sëñ boobu. Léegi Yàlla dogal bi nga xamee ne sa borom dogal na mu wax noonu, yor yor bi nga xam ne ci la Moustapha war a ñëwee fee, Maama Seen ñëw Dakar. Yàlla dogal mu gis ko, daal dina ko ah sëñ bi war na fi ñëw. Léegi maam Assane moomee tamit bi mu egsee, daanaka daf koo xaw a cere pour Moustapha Mbow. Moustapha xamal ko ne ko am na fi gan goo xam ne ab tukkulóor la, dala doon laaj ba ma bëggoon ko faa indi sax. Mu daal ne ko ana fu mu ne, mu ne ko Pikine la dal, kër ku ñuy wax Alaaji li. Ma ànd ak moom ba ñu egsee, wax nañ ne ba nga xamee ne maam Assane a ngi dugg ci kër gi, góor gi dana bëreet daal ne ki ma doon wax ne xetam mi ngi may xeeñ. Daal di jóg, daal di génn, ñu daal di far tase ci ëtt bi. Biñ tasee nag, nee nañ dañoo laxasoo foofu lu yàgg, lu yàgg yàgg yàgg, loo xam ne ñuy déyante, loo xam ne ñoom dégguñu ko. Ba mu yàgg ñu door a ànd dugg ci néeg bi, door a toog, door a saafonte. Ñu yendoo ba ngoon. Ah, sa borom góor googee daal ne kii de bañ gëjee gisante ba Badara jeexee ba ca ngoon lañ mujj gisante. Góor googa loolu la làkk ci tukkulóor wax ko. Yàlla dogal ca période boobee nag ci la maam Assane yóbboo Ceerno Joxaane ak Moustapha Mbow moomee fële ca mbaaw. Booba goroguñu darkase ya, waaye benn armée la nga foon boo xam ne benn wàlliyu la bu yàgg la, kenn xamu ko woon. Mu daal di ànd ak ñoom dugg ca àll boobee, di dox di dox di dox di dox ba egg ci benn xeer bu weex tàll. Mu ne leen fii diwa fi tëdd, armeel la boo xam ne ñi dañ koo xamu, waaye diwa fi tëdd.
Mbaaw.
Waaw, mbaaw. Doora woo kii ba, ñu door a woo ka nga xam ne mooy délégué de quartier ba, mu ñëw daal di koy, ñu daal di ko koy expliquer. Mu daal ne moom day wax na dëgg, ndax barab boobu de daf ñoo réeroon, xamatuñu fu mu ne. Mu door leen ko won, ñu defar ko, mu ne kii fii de ku ko siyaare siyaare naa.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi leeral ci kàddu yi ñuy déglu si témoignage sëñ Cheikh Thiam ci Seydina Assane Salam ci barab boobu muy wax ci mbaaw gu ndaw, ñu ngi koy wax Alimari Puy. Seydina Alassane Salam dafa wax ne képp ku ko ziyaare di nga am yoolu jaamu Yàlla 40 at ci barab boobu. Loolu lañ nañ ko sof ci wax ji ngir leeral ko ci diggante bi. Bismillah.
Barab boobee de siyaare naa ko.
Barab fa mu nekk ci ay armeer nekk wala?
Barab ba daal fi mu nekkoon, xam naa bu njëkk xëy na ay armeel la woon, waaye fi mu nekk ne nga xam ne tey mbaaw googee xàll nañu darkase ak yëpp ba noppi. Xam naa ne barab booba donc xam naa ne moo fay moom lañ fay màndargaal, waaye yaakaar naa ne armeel ya fa nekkoon xamatuñ ko, ndax moom ci biir ab àll la nekkoon, maanaam forêt ba dafaa nekkoon, forêt darkase ya ñoo ko waroon. Ñun ñi bañ fay dem daanaka ci biir àll bi lan jàll jaar ba egg fa. Dégg nga, siyaare nañ ko. Man Moustapha Mbow ak sama beneen jarbaat bu ñuy wax Abdou Mbow, dégg nga, ak ku ñu doon wax Moussa Mbow, ñun ñii ànd nañ fa ba dem siyaare barab booba. Waaw, ñoom waa Mbaaw nag kii woon nañ ko nii, defoon nañ ko nii, waaw, defoon nañ ko nii. Waaye
fi ne nii ci boo demoon dem Mbaaw.
Maanaam mbaaw ga féete nële.
Côté Kër Kër Massar bi noonu.
côté bii Waaw, nele, waaw.
Mbaaw gu ndaw.
Waaw, mbaaw gu ndaw gee, waaw. Waaw, foofa la féete, waaw. Boo xam naa ne.
Dama ko yaakaar ndax mbaaw gu ndaw la nekk.
Waaw.
Ay armeer la, armeer yi rëyul noonu moom.
Waaw, moom daal Waaw.
xam jamono boobu nekkoon àll. Léegi nag yeesal nañ ko.
Waaw, àll daal la woon, waaw, àll la woon, ndax maanaam même darkase yi sax da koo wëroon.
Kon moom la.
Waaw, darkase yi da koo wëroon. Ñun ñii bañ koy siyaare, ay darkase ko wër.
Waaw, moom la.
Dégg nga, maanaam benn xeer bu def nii bu weex moo fa nekkoon. Dégg nga, bañ koy siyaare loolaa fa ne. Waaw, waaye ñoom fekk na biñ ko kiyee, biñ leen ko waxee, def nañ ko nii, def nañ ko nii, xeer wi nekk fii, waaw. Waaw, loolee daal Naa ko ci.
Waaw.
Ah waaw.
Kon de lu wér la.
Waaw, Maam Assane moom ci yu bëree bëri sax xëy na dama koy fàtte, waaye bëri na yu ma ci xam, ndax wax dëgg Yàlla li mu daan dikk suñu place ba dafa bëri. Bëri na torop. Li mu fa daan ñëw moom du jeex du xaaj. Dafa daan ñëw te saa bu fa ñëwaa ñun sax dañ daan xaw a ragal, ndax day wax yoo xam ne dalay xaw a, boo dee xale dalay xaw a dépassé. Dañ daa xaw a ragal, dañuy bëgg a dem, waaye góor gi dana Maam Mbay daneen toog leen, ñu toog, ne bu ma gis kenn si bu ma gis kenn wax nag pat la nuy def. Waaye nag kuy Maam Assane moom ku yéeme la, ku yéeme la, ku ko xam ku ne xam ku yéeme la. Waaw, ah mbaa boog ñun ñi ko xamoon, ñun day xamoon nañ ne ku yéeme la. Waaw, borom baatin day moom la doon. Xam naa ne bari na loo xam ne day daana ko jëriñ doomu aadama. Waaw, daana ko jëriñ doomu aadama lool, ndax ñun ñii de wax dëgg Yàlla daana ñëw jox ñu saafara ñu naan, mu dellu weer ba weer, weer ba delsi, bu delsi waatee joxaat ñu saafara ñu naan. Waaw, loolu de moom dund nañ ko ak Maam Assane. Waaw, moom day wax dëgg Yàlla loolu de fàttaliku naa ko ci. Waaye nag am na yu bëree bëri dama koo fàtte, waaye loolu de fàttaliku naa ko.
Da ngay teqamtal rek.
Waaw.
Lu ñëw ci xel mi rek.
Waaw.
Soxal nañ ko.
Loolu daal moom fàttaliku naa ko moom. Waaye moom wax dëgg Yàlla, ah Maam Assane day yéeme na de, yéeme na de. Xam naa itam moom li ma wér te wóor ma mooy mag ñi day joxoon nañ ko cër. Waaw, joxoon nañ ko cër de, ndax itam wax dëgg Yàlla dafa doonoon kuñ war a mën a joxu cër, ndaxte maanaam lépp lu mu daan lu mu la wax. Dégg naa day Maam Mbay nii nee na ma, Maam Mbay moom mi ma lay wax nii nettali na ma, nee na bi sëñ ma bi Maam Malick Ndiaye nelewee Ndakaaru, Maam Malick Ndiaye bi mu nelewee Ndakaaru ñu denc ko fa, xëy si na benn bis. Loola nag moom fekkuma fa, waaye Maam Mbay ja nettali na ko ci làmmiñam te maa koy fekki. Nee na sëñ Asan da ko ne Mbay, mu ne ko xanaa dégg nga xumbu xumbu biig bi de, xanaa dégg nga ko? Mu ne ko mbuxum ban? Mu ne ko dëndi Malick Ndiaye yi bi muy toxoo Ndakaaru di dem Touba, ndax dégg nga ko? Mu ne ko dégguma ko de. Mu ne ko de Mbay, mën ngaa nelaw, yëngu-yëngu Malick Ndiaye bi boo ko déggut mën ngaa nelaw. Mu ne ko ah salaam, man de loolu dégguma ko wax dëgg Yàlla, ndax man dama du dégg. Mu ne ko ah da ngaa amutub dégg rek, waaye Malick Ndiaye jóge na Ndakaaru ba dem na Touba. Waaw.
Bu daa génn àdduna dañ ko Dakar.
Ñu Dakar, ñu denc ko Dakar. Maam Malick Ndiaye mooy moo daan yéeneel sëñ Touba. Maam Malick Ndiaye mi daan yéeneel sëñ Touba, moom Ndakaaru la nelewe. Booba xam nga du ñu jële néew Dakar di ko yóbbu feneen. Loolu ci sëñ Cheikh Mbacke la tàmbalee. Sëñ Cheikh Mbacke ku ka lijjanti ba loolu mën a ne. Foofa lañ ko dencoon petuwaar googee. Waaye moom ci boppam wax na maam Mbay ja ne ko Mbay ja, mu ne ko ndax piig dégg nga dëndi Malick Ndiaye yi? Mu ne ko ah man dégguma ko. Mu ne ko Malick Ndiaye bi mu jógee Ndakaaru di dem di toxu Tuuba déggoo ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko mën ngaa nelaw kon. Waaw, loolu yi Maam Mbay nettali lañu ko ci moom, te Maam Mbay moom xam naa ne du ko sosal, moo ko wax. Ñun nag dañ ko fekkewut, waaye moom moo ko wax moom. Waaw, waaye moom loolu yi moom xam naa ko ci. Maam Assane nag moom wax dëgg Yàlla ku ko xamoon laa, ku ko bëggoon laa itam, ndax Yàlla dafa dogoon moom mu neex ma trop. Waaw, xam naa nag loolu moo sabab ba xëy na ab sëtam Yàlla jox ma ko. Loolu daal xam naa ne moom moo ko sabab. Loolu moom moo bëgguma ko bëggoon moom ci sama xol, te du doonut loo xam ne ngistal la, moom Yàlla ma ko bëggloo. Waaw, te booba tout tànk la.
Boobu da nga koo bëggoon ndax li ngay dégg wala jëmm ji la neexoon?
Jëmm ji moo ma neexoon, jëmmam moo ma neexoon, ndaxte dafa doonoon nit ku civilisé, dafa doonoon nit ku njaxlaf, te itam Yàlla dénkoon na ko maanaam figure boo xam ne ci kanamam damaa neex trop. Waaw, Ndax kanam gu jekk la yor. Gisoo kii bi ma ko gisee rek, sama xel dafa daal di dem ci Maam Assane. Waaw, ndax sikkimam bi comme ni Maam Assane meloon, daanaka noonu la daan, noonu la ko xaw a mel.
Mooy sëñ Mouhamadou Seck moom, sëñ bi dana ko sama doomi xol nga.
Mu ngoog. Moo tax Waaw, loolu nag.
kon foog mu nuru ko.
Looloo tax moo bi mu egsee rek, sama xel dafa ne yar ci moom. Waaye nag Maam Assane moom wax dëgg Yàlla, bu fekkee Yàlla dëgg la bëgg, moom dama koo bëggoon moom. Waaw, dama koo bëggoon trop sax. Te it ma armée la kër gu mag yee, mënu ma faa dugg te egguma ba ci moom. Loolu moom Yàlla def na ko. Waaw, jégal ma rek, xam naa ne moom ci des yëpp fàtte naa ko. Waaw, waaye lii daal fàttaliku naa ko ci moom.
Mouhamed, kon yow.
Bu fekkee ne gaañu baax ñu ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fi te defaluñ leen lii nu leen defal, nii nu leen fonk fonkewuñu ko, taxawuñu ci matal seen àq, seen barke ci ñoom dong lay yem, waaye du agsi ci nun. Ñoom ñoo jëfe woon li xokkamaa yi wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan. Ndax li ñu jëfoon, bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp, ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane, di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon, di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg. Kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéeyal liggéey bu rëy, nu bañ a seet kenn fu féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo, ñëpp bokk wormaal, ñëpp bokk sàmm, ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp. Li nga xam ne moom la ñu Alxuraan wax ak li Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum. Ñi gëm ñëpp seen deret benn la. Ki gën a suufe ci way gëm ñi, bu fasanteeg nit wëllëre, wëllëre woowee war na jullit ñëpp. Jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom. Ñu seet nag masuliya, maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore. Seen masuliya di lu màgg, ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu. Koo xam ne benn njuumte boo def, mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee, jàppe ko dëgg, te duñ ko fas yéene bàyyi mukk, te loolu lépp yow yaa koy gàddu, sa responsabilité rëy na.
Te sant naa sëñ Aadama, moo tax ma xam ci jaadu na. Doom la ci sëñ bi, farlu na ci wane ku Yasan Salaam. Te sant naa sëñ Aadama, moo tax ma xam kii jaadu na. Doom la ci sëñ bi, farlu na ci wane kuy Xasan Salaam.
سلام قولا